Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam bi, di nuyu waa diwaanu salawaat nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin adada man akramtuhu bi lixyatihi wa mata'ta basarahu fi suratihi wa tafaddalta alayhi bi shafaatihi. Siixa bi lañ ànd ak yéen te Sëriñ Abdou Samad di ko bind ci loxoom. Kon allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma danay faral di wax ne mooy yaa allahu rek, dañoo xasaf ya aw nidaa gi dolli ci miim. Kon yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, yow mi borom tur yu rafet yi, yow mi borom melo yu màgg yi, yow buur bi, Yàlla nga julli. Te julli Yàlla ci ab yonentam mooy di ko tagg ci almalal ala, di ko dolli tedd nga ak teraanga. Wasallim, Yàlla nga ko dolli wóoli, wa barik, Yàlla nga ko dolli barkeel. Kon ngay dolli barkeel ci kaw kan? Mu ne xalaa sayyidina Muhammad, ci sunu sang Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, képp koy dox ci kaw suuf wala képp koy mu def rek mooy sab sang. Wa ala Ali sayyidina, ak ñooñ nag sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy waa këram ga. Am nañu wax ne julli ci yonent ak ñooñam day lëmbaale mboolem ay jege ñaareem ñi nga xam ne gëm nañ sunu borom. Xadara man akramtuhu bi xeeti. Kon lim la boo xam ne amul fu mu yem. Na nga ñu ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi ci lim ñi nga xam ne taral nga leen ñu gis ko, moo xam ci bi muy dund wala ci gént gu wér. Gis ko bi muy dund wala nga gis ko ci gént, ni mu rotee ci xadis: man ra'aani faqad ra'aani fa inna shaytaana la yatamassalu bi. Ku ma gis, ku ma gént gis ma, man nga gis seytaan du jël sama jëmm. Wa ma taxta basaruhu fi surati, ak limum ñi nga xam ne gis nañ yonent bi te bànneexu ci taaram bi nga xam ne ko jóg mbindeef la ak taaram bi nga xam ne ko jóg leer la. Wa tafaddalta alayhi bi safaat, ak limub ñi nga xam ne danañ am rammoom gu mag ak rammoom gu daaw ga, ndax yonent bi dana ram, dañuy wax as-shafaatul kubra ak rammoo ci des. Kon siixa bi sàkku barke la ak julli ci yonent bi ak ñoom, limu boo xam ne lim bu bare bare la, limu ñi nga xam ne am nañ martaba jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis ko ak am ak ramoom. Kon lii moom julli ci yonent bi la ak ay ñam ak lim boo xam ne nag kenn xamul nu mu toll. Bokk na ci njariñu salaatu gi moom itam màggal yonent bi ak yaakaar jege ko ak timit képp ku koy sikar dangay am alqabul indallah, dañ lay nangul. Seexa bi tamit képp ku koy sikar dana waral ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént. Soo ko bare lay mën ngaa weesu foofu. Dana tax sun am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day joxe leeru xol ak leeru xar kanam moom siixa bi. Kon képp ku bëgg am leeru xol, leeru xel, am maqaama mu yëkkati ko, Jege ko moom sallallahu alayhi wa sallama. Del sikkar siixa bi kum neex di ko sikkar 33, 46, 92, 66 ba 116 wala 133 ba ci 206, 313 ba ci 960 wala 1000. Yëpp ay dim la yoo xam ne comme neex mën nga ciy sikkar siixa bu am solo bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.